Barakaatu mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq. Ñu ngi toog ak Cheikh Abdoul Karim, macha Allah, di bindkat, di ndaw lu Yàlla dimbale mu teel a bëgg lu baax, di ko xeeñ. Tey nag mu ñëwoon ci daara ji, indil ñu téere yi nga xam ne ni bind na ko. Téere bi nga xam ne ni moom laa téye sama loxo, muy Seytaane ak i pexem, di téere boo xam ne nii mi ngi ko bind, waaye waxtaan wu ñu defoon ca jataayu Ramadan 2017 2018, ñaari at yooyu noonu la dajale waxtaan yi ñu defoon yëpp ca koor ga, mu bind ko. Nañu tuddee woon thème bi la tuddee téere bi, muy Seytaane ak i pexem. Loolu lañ doon waxtaane. Gannaaw bi mu ko dégloo, gis ne mat naa yaatal ci mbind, ci la jël xalimaam yaatal ko, bind ko ba génne ko mu nekk téere. May sàkku nag ci ñëpp ñu jéem ko am. Téere bi 1000 lay weccee ko, muy 5000 francs. Jot naa ci amagum 10, wecc nañ ci 10 téere ci ñun suñ côté, waaye doyagul. Bëgg naa mu gën a yaatu, bëgg naa ñëpp jënd ci ngir ñu gën ko soññee, ngir yeneen yi mu bëgg a bind mu topp ci, wala mu mën ko bind. Ndax téere bi am na yeneen yu ko jiitu, am na yu ci war a topp. Ci biir Seytaane ak i pexeem am na Moustapha Kanjour, jenn jinne la ju tuub, nekkutoon jullit, mu mujj tuub doon jullit. Bi mu tuubee nag doon jullit, dafa am ku mu feeñu di boroom xam-xam, waxtaan ak moom, mu koy poser question, muy tontu comme journaliste. Bi mu noppee nag, loolu mu doon waxtaan ak moom la dajale bind ko mu nekk téere. Waaye téere bi arab la. Daan nañ def ci jataayu Ramadan boobu noonu la ci Seytaane ak i pexeem. Bu ñuy jeexal, day am lenn lu ñu jël ci téere boobu nga xam ne nii boroom xam-xam bi moo ko bind, te ab jinne doon waxtaan ak moom, jenn jinne doon ci wax ak moom, ñu am luñ ci leeral. Moo xam ne loolu bu ko jëlee dugal ko ci téere bi dafay yaatu, mu ne dana ko beral téere boppam incha Allah. Ngir loolu nag mën a am, mën a jàppandi, téere bi faaw mu jar ñu jënd ko, mu mën a am départ, mën a am fond pour mën a continuer bind téere boobu nga xam ne ni mi ngi ko bëgg a bind. Lu jiitu téere bii nii, bind na Artu Ndaw ñi. Artu Ndaw ñi téere la boo xam ne moom Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim moo ko bind. Waaye tamit Géeju Dee, Géeju Dee ba tey Cheikh Abdul Karim Jonn moom it moo ko bind. Su ko defee dañ koy bàyyi mu dikk ak ñun, wax ñu lan moo ko xiirtal ci téere yi nga xam ne ni mi ngi ko bind, tabaarakallaahu, ba ci bii mujj génn di Seytaane ak i pexem, Cheikh Abdul Karim.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz, di la nuyu, ñu nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu teewlu waxtaan bi. Di am mbégte loolu nag seet si la tey, indi la téere yi, ndax téere bii nga njëkk a tudd muy Seytaane ak i pexem, ni ngi ko waxee rek, muy waxtaan wi nga defoon ci jotaayu Ramadan, def ko 2017 ba 2018, nga tëjee ko foofu. Léegi nu déglu ko, nu xam ne téere bi lu jar a yaatal la. Ñu gindee ko ci nag, xam ci lu bëree bëree bëri ci seytaane ak i pexem yi muy dugal doomu aadama, nga xam ne mon gi am ci dëkk bi ci bëri seytaane moo ci dugal nit. Léegi ñu xam ne téere bi bu ñu ko defee waxtaan, wala waxtaan bi bu ñu ko defee téere, yaatal ko, ñëpp jot ci, ku ko liir dina ci mën a gindee. Loolu moo waral ñu bind ko, ñu ko jot sax. Beneen bi nag mooy Artu Ndaw ñi.
Artu Ndaw ñi.
Ay taalif la.
Macha Allah.
Ñu ko def ko Artu Ndaw ñi. Xam naa tur ku ko dégg rek dina xam lan lay Wax Artu Ndaw ñi.
Macha Allah. Macha Allah.
Beneen bi di Géeju Dee.
Géeju Dee.
Di fàttali dee ak sukuraat ak yooyu. Ngir ñëpp bàyyee ko xel daal.
Macha Allah, macha Allah. Kon téere yaa ngi noonu le. Géeju Dee 2000 francs lay wecc, 400. Artu Ndaw ñi 3500 lay wecc, muy 700 lay weccee. Waaye Seytaane ak i pexeem 5000 francs lay wecce, muy 1000. Ñi ngi woo ñëpp di leen wax ne nañu ut ci téere yi ngir encourager ko ci Abdul Karim Jonn, ngir mu mën a wéyal mbindam, waaye gën a xóotal gëstoom, waaye ñu gën a yaatal liggéeyam ngir ndaw ñi ñu man cee roy. Ci âge bi mu toll, nga xam ne 20 atam manqué na tuuti, su amee yitte ju toll ne di bind, tabaarakallaahu, ku mat a encouragé la, waaye ku mat a wan ndaw ñi la ngir ñu roy ci moom. Jërëjëf Cheikh Abdul Karim, jërëjëf mbokk yi seetaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.